Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر وسخر لكم الأنهار.
Di la tatagal ci turi alxalifa xaadimul ummati Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahima Niass, tatagal boo xam ne lii tekke kaweem ci moom, fekk gi nga fekk Cheikh Mouhamad El Amin fekk si la fii, ànd ak ay rakkam pour ànd ak sëriñ bi mu ñëw uy si ngan gi nga xam ne taalibe yi ci Dakar ñoo ko oo. Mu nekk loo xam ne luñ namoon la, te dëgg-dëgg wane nañ ko, wane nañ niñ soxlawoo ñëwam fii ci Dakar. Waaye biñ ñëw tim fekk si nañ fi say njaboot yoo xam ne dëgg-dëgg doom lañ ci sëriñ bi, waaye nag taxaw nañ ci côtéem ak wane ne dañoo ànd ak yow te xam yow tim fan nga teg sëriñ bi. Ñoom it ñi wane seen ngóora yépp ci lépp loo xam ne nii dafay yombal yoon wi. Mën nañ cee cité Mouhamed Ndiaye Rahma, mu nga nee toog, mu ngi ne dend ak suñ jarbaat Seydi Ali Dem, nga xam ne sët la ci sëriñ bi, waaye ci sa jëwriñ la, ndax ambassadeur la nga xam ne fii tey moom moo fi gàttandu sëriñ bi, uutu la ci loolu, ak i doomi mbokkam yépp, Cheikh Baye Hadi ngi ne, Seydi Ali Cissé, doomi Alhaaj Mouhamed, ñoom ñëpp pour ñëw rek pour teerule la sëriñ bi. Xam nañ jamono ni mu tëddee ak yéen tim seen waxtu naka la tënkoo, waaye bu taxutoon ak loolu, bu fekkoon ne da ngay fekk fii nit ñi ci dayo bi nga am ci xoli sëriñ bi, kon loolu dafay nekk jafe-jafe ci ñëw bi. Waaye dañ la tàllalal yoon mu nga xam ne mu ngi jëm ci sëriñ bi, mu yoon woo xam ne tim mu ngi tàllalu jëm ci njaboot gi yépp. Di la gërëm ci sa taxawaay, ndax gis nañ ñi ànd ak yow seen taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci sëriñ bi, ndax dafa am loo xam ne ñun moom rek lañ am, muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mu jëmmal loolu, jiite njaboot gi. Képp ku fexe ba am ko rek, da nga am njaboot gi yépp, te dëgg-dëgg yaa ngi ci bay sawaar. Yàlla na Yàlla gën laa dimbali. Démb ku gis jotaay bi ak taxawaay bi nga xam ne moom la am pour askan bi yépp, ndax tur yi mu tuddee boppam nga xam ne moom la tànn mu gënal ko, mooy ki nga xam ne mooy serviteur de umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu yëpp pour jéegu jëm ca tànk yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim radiallahu anhu doon dox. Koo xam ne dem nga ba am àddina yëpp, am dëgg-dëgg sa réew du la të. Ñi ngi rafetlu sa ñëw, dañ la déglu nga wax, buñ paree ñi déglu sëriñ bi mu tontu ay kàddu, ñaanal la, sof ko ci ñaan yi nga xam ne dëgg-dëgg def na ko démb, joxe ay message yoo xam ne sénégalais bu nekk mën nga cee gis sa bopp, waaye sénégalais bu nekk tim mën nga cee gindeekoo, ndax fàttali na nit ñi ñun ñooy ñan ak fan lañ jëm ak lan lañ am ak Sénégal lu mu tekki ci ñun, ak xam tim kenn ku nekk ban taxawaay nga war a taxaw bala ngaa laajte lu président def, bala ngaa laajte lu keneen def, war ngaa laaj sa bopp yow loo def. Moom nag loolu moom mooy waxam. Jug na buurin boo xam ne jamono waxtu bu soppeekoo rek da ngaa war a buur buur bu méngoog jamono jooju.
Buur na oo mbokk yëpp, oo taalibe yëpp na nañ leen dellu ci tool yi. Loolu defe naa kooku ku ko wax, yaa ngi dimbale sa gouvernement, ndax yaa ngi tëral yoon woo xam ne buñ ci àggee danañ am autosuffisant, danañ am suñuy tib mu jugee ci suñuy loxo. Te benn xalaatkati arab daf ne sa xalaat bi, feeg sa tib bi jugewul ci sa loxo bi, sa xalaat bi jugewul ci sa bopp bi. Te Olof yi wax nañ ko. Kon président, loolu ci gàttal moom rek la ñuy jiital ci li nga xam ne mu ngi ittee sëriñ bi, te am na itte yu bari, waaye lépp dafay delluwaat ci askan bi, lépp tim dafay delluwaat ci dimbale liggéey bi nga xam ne nii moom nga bëgg pour Sénégal jëm ca kanam. Defe naa ne buñ amee kilifa yu bari yu mel noonu, liggéey bi dana gën a yomb, nekkin bi dana gën a yomb, jàmm ji dana am ci réew mi, ndax réew jàmm la boo xam ne àddina naweewuñ lu may jàmm jooju ñi am. Jàmm jooju nag, kenn jarut ñi sànni ko, kenn jarut ñi fàtte ko, kenn jarut ñi yàq ko. Ñu ngi lay jox kàddu yi di la déglu. Buñ paree ñi delloo kàddu yi sëriñ bi.
Maa ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziyaara bu ma tibbee sama xol, jëmale ko ci sunu sëriñ Seyid Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass, te xalif général de Niassène, di jël nuyoo yooyu ak ziyaara yooyu ko teg sa loxo yu tedd yi ngir nga jottali ñu ko njabootu Maulana Cheikh al Islam, di ko jottali it mbokk taalibe yépp. Maa ngi nuyu sa rakk Seyd sëñ Mouhamadou Baba Lamine ak ay rakkam yi fi teew yépp, te porte-parole sëñ May Cissé wax ko. Dañu am mbégte nag lool bi nga ganesee waa Ndakaaru, di capitale bi. Am ci mbégte ngir ngëneel yi am ci déplacement boobu, ngir xéewal yi am ci déplacement boobu. Démb suñu mbégte gënati yaatu bi ñu déggee message bu am solo bi nga def jëmale ko ci réew mi, jëmale ko ci jeunesse su réew mi, jëmale ko ci population yëpp. Ndax réew dina toll foo xam ne boroom xam-xam yi, boroom kàddu yi, kilifa yi ñoo war a yëkkati kàddu, gindi nit ñi, teg leen ci yoon, yoonu lislaam, yoonu jàmm, yoonu salaam. Te Ñas, sëñ bi, loolu la ñu gis nga def ko, muy njëriñ bu wér lool, njëriñ bu tar lool ci Sénégal. Amoon nañu rendez-vous, maanaam altine war naa la dalal, tatagal la ci palais de la République, ndax da nga ñëw ci capitale bi, muy mbégte ci man. Waaye dama ne balaa may xaar ba nga yegg si, dinaa ñëw ba fii fekk si la fi nga ne, ziyaara la dama la daan ziyaara. Balaa ñuy toog ci palais bi, war naa ñëw ba fii ci yow, ziyaara la, sàkkuwaat ci yow ñaan ñeel réew mi, ñeel lépp loo xamante ne ay sumb la ak mébét yi ñu am ci Sénégal. Loolu laa jàpp suñu diggante ne moo gën a rafet ba ma toog rek xaar ba nga yegg si. Kon bu ma la mënoon fekk si sax Madina Baye, danaa ñëw balaa ngay ñëw ci palais bi. Kon maa ngi lay feddaliwaat, sëñ bi, suñu taxawaay sa wet. Dégg naa, xam naa yenn si mébét yi lu mel na tool Baye. Incha Allah boo ñëwee altine daañ ci gën a waxtaan, ndax mbéy mi ci la njëriñu réew mi nekk. Mbéy nag dañ koy moderniser, maanaam dañ koy yeesal ci ay xarala yu bees. Du rek gopp ak ileer, loolu dafay metti fi jamono tollu tey. Kon faaw ñu jox ay tracteur, ay machine yoo xam ne dana yokk liggéey bi, wàññi coono bi, te am-am bi mën a yokk. Loolu nag mooy li ñu yëkkati. Kon yow boo yëkkatee décision bëgg a joxe ndigal ci tool yi, faaw ñu taxaw sa wet ngir jàppale la ci liggéey boobu, ndax mooy li may woote pour Sénégal moom boppam ci wàllu dund. Te réew mu mënalul boppam ci wàllu dund du mën lu bare ci boppam. Kon nag yal nañu Yàlla may ñun itam ñu taxaw sa wet ci fànn boobu. Te ak yeneeni mbir yi nga xam ne am na, dinaa ci waxtaan ak gouverneur bu Kaolack ak ministre de l'Intérieur ci dëkk bi ak yaatuwaayam. Loolu yëpp ñu nekk sa wet, incha Allah. Naa boo ñëwee altine dinañ ci waxtaan bu baax a baax.
Waaye lii nag pré-ziara la, ndax mënuma woon xaar ba nga yegg si Ñas. Jërëjëf. Kon maa ngi lay nuyu di la ziar, ànd ak délégation bi, Mahmoud Saleh, ministre d'État, directeur de cabinet, ak maa ngi nuyu itam sa sët, suñu ambassadeur Alioune Cissé Dème, di nuyu Mon Ndiaye Rahma bi nga xam ne Yàlla def na tey moom la ñu tànn jiital ko ci Kaolack. Ñu xam itam ni nga ko si jàppale ak di ko ñaanal. Ñu ngi lay sant, cant ko amul àpp, sëñ bi.
Monsieur le président, ñu ngi suñ kontaante amul fu mu yem ci tànk yu yiw yu jekk yi nga ñëw seet si sa njaboot, ñëw seet si say citoyen yoo xam ne fu nekk ñu ngi fa nekk ak yow itam, yow tamit fu nekk yaa ngi leen fa nekkal. Bon, suñ relation yi, suñ demlante yi, lu war nekk la su fekkee temps bi mën nañu koo may, ndax sa liggéey ci Sénégal amul kenn ku ko mën a werante ne liggéey bu dolli Sénégal la. Parce que bu liggéey dolli Sénégal ba ñun ñuy am yaakaar ci Taïba Niassène ne mën nañoo defar benn tool boo xam ne mën na bokk ci liy développé économique Sénégal, dëgg-dëgg buñ ko gis toon ci yow, duñu am yaakaar boobu, ay itte boobu ne mën nañoo réaliser loolu. Ndax gis nañ ne bëgg nga sa réew am autosuffisant. Moo tax fi mu nekk nii ma bëgg ñun ñëpp ñu ànd góorgóorlu dellu ci tool yi, ndax fi mu ne xew-xewi àddina bi di xew, li xew La Palma ak li xew feneen, yàqu-yàqu yu bëri yooyu, ñooñu yàqule yooyu, dëgg-dëgg dina am jamono yoo xam ne dootuñu mën a yóbbu ci réewi jàmbur yi. Donc bon, war nañoo préparer suñu bopp ba dañoo àgg ci jafe-jafe boobu. Loolu moo tax ñu war a dellu ci tool yi. Loolu war tax ñu war a bay suñu suuf, parce que bu ñu ko bayee rek dinañ am. Te loolu gis nañ ne yaa ngi ciy ñemeloo nit ñi, yaa ngi ciy encouragé nit ñi, te loolu lañ soxla. Suñ président taxaw ak ñun, nekk benn baykat comme ñun, dëgg-dëgg bu ñu taxawee ci kanam Yàlla, Yàlla dinañu yërëm te dina ñu may liñ bëgg. Moo tax sa taxawaay ci Sénégal taxawaay bu jekk la, taxawaay bu jekk la. Nit ñëpp yëg nañ seen bopp, nit ñëpp am nañ yaakaar. Keroog wax naa la ne daanaa am ay xale yu daan ñëw toujours: "Ñaanal ma ma génn, ñaanal ma ma génn." Mais léegi, monsieur le président, xale yu bëri yu ñëw ci man: "Ñaanal ma, dama am projet nangam, ñaanal ma, dama am projet nangam." Loolu ci sa temps la am, ci yow la xewee, bo ci yow la ko xale yi gisee, moo tax ñu am yaakaar yooyu. Bon, mënuñoo doylu ci yow. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay, Yàlla gën a leeral sa xol, Yàlla gën a dolli guddal sa loxo, loo yootu mu agsi ci Sénégal. Yàlla sàmm la, sàmmal la sa peuple. Ñun tamit comme population bi, taalibe Baay yëpp, ñoom nga toogat, ndax maa leen représenté. Bon, ñoom ñëpp itam maa ngi wax ci seen làmmiñ ne président ca kanam, ñu ngi lay jàppale, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ñu ngi lay dëgëral. Yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla yëkkati Sénégal, yal na Yàlla dolli Sénégal, yal na Yàlla may Sénégal li mu bëgg yëpp, jaarale ko ci say loxo. Wax naa la ne président de Gaulle nee na: "Baye, dama bëgg nga ñaanal ma Allemand yi génn Sénégal, France, mais dama bëgg nga ñaanal ma mu jaar ci sama loxo, dama bëgg nga ñaanal ma mu jaar ci sama loxo." Yow tamit ñu ngi lay ñaanal jaag sa équipe, teraanga Sénégal bi Yàlla dencal Sénégal, Yàlla na ko Yàlla jaaral ci sa loxo mu génn. Ndax ba teraanga ngi fi, barke ngi fi, yëpp a ngi fi, waaye loxo yu set yu sell ci la ko Yàlla di jaarale bu génn. Yàlla na doon sa loxo, yow ak sa équipe yi nga xam ne yéen a ànd. Jërëjëf ci gendeeku bu rafet bi nga xam ne ñëpp kontaan nañ.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.